Waxtu yu toftal 30 simili ci fajar file ci jumaa yu Medina Baye, waaye taalibe yi ñu ngi rang lépp ngir bëgg yegg ci rawdu Cheikh Ibrahima Niass ngir rekk matale seenub ziyaara.
Waaw, man nag Yàlla dimbale na man, dama nekk ci sécurité bi quoi, am naa accès fépp, mais nag bëggun di bourré wala di kii, moo tax dañuy préféré jël heure bi moo gën a fluide, ñu ñëw raane ñëpp, wàcce suñu bopp, def jëfu taalibe, ñu ziar, ñaan Yàlla, ñaanal suñ soxla, ñaanal Sénégal, dem. Mais Yàlla dimbale na ma nag, ci sécurité bi laa bokk, amoon naa accès ñëw dem, mais comme ay taalibe leen, dañuy jëf-jëfu taalibe.
Depuis démb laa fi egsi ba heure bi, te démb ba léegi maa ngi ñëw pour ziare, mënoo ko ma jot, moo tax ma xëy fajaru ñëw. Xam ne dinaa fekk affaire bi am place, du am buuxante bu métti.
Bii moom mooy première fois may ñëw di gàmmu si Kaolack. Waaw, yàgg naa ko doon waaj quoi, mais xëy na bii pa la ko Yàlla dogal noonu. Waaw.
Ban yëg-yëg nga ci am teg ci sa tànk tey?
Waaw, mbégte rek ak bànneex bu mat sëkk.
Li ma yëg sama xol man rek maa xam. Waaw, maanaam jéggi naa dayoo daal. Waaw.
Da ngay door a yegg si wu?
Damay doog a yegg si, waaw. Waaw.
Defoo lu dul jubal si fi rek ngir matal sa ziyaara.
Waaw, Nekk sa jaam daal.
doog a nekk ci yitte yi.
Waaw, su ma ziyaare ba pare, après soog a dem julli, ma nekk sama jaam. Waaw, alhamdulilah daal.
Waaw, comme dañoo jógee fu sori, ñu ñëwee heure bi, balaa ñuy def dara dañuy njëkk a dugg di nuyu borom bërëb bi daal. Waaw, noonu lañ ko tàmm defee at bi jot, incha Allah, waaw.
Lu ma tàmm la, parce que saa yu ma tegee sama saak, balaa dara xew damaa dugg ci xabroom ba génn, soo ko sant sama bopp ne maa ngi ci bisu gàmmu.
Soxna itam kenn demul ñu des, ñenn ci ñoom it waxtu fajar bi doon li ñu gën a taamu ngir matale seen kóllëre ak seenub sëriñ.
Waa, def naa ziar ba noppi.
Ban yëg-yëg nga am jamono ji?
Ah, xanaa kontaan, parce que tey Maolana Cheikh Ibrahim Niass moo xewle. Donc def nañu ziyaare, macha Allah. Te ñu ngi ciy gis yokkute bu baax, alhamdulilah.
Contentement bu dul jeex kañ, ndaxte Maolana Cheikh Ibrahim moom def na fi li nga xamante ne moom ñun ñi ay taalibe sax amuñu fa yam. Waaw, ndaxte Maolana Cheikh Ibrahim du nit ku ndaw, nit ku mag la. Donc man damay ñaax sama mbokku jigéen ñi ak képp ku nekk ci àdduna bi daal, nga topp Maolana Cheikh Ibrahim, parce que nit la bi nga xamante ne du la dugal mukk ci erreur. Donc ànd ak Maolana Cheikh Ibrahim mbégte la bu dul mës a jeex.
Boo duggee ba ci biir rawdu bi nag, dinga fi fekk ay ndaw yu am pasteef lool, taxaw tem ngir rekk gunge waay taalibe yi ci seenub ziyaara.
Dañ fa am ñaari rôle yu ñu fiy joué. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dëkkuñu fi, ñu jógee ba soit international wala ñu jógee fii Sénégal. Xam nga fii ñetti bërëb la. Mënoo ñoo xàmmee bërëb bi ku fi tëdd, ku fi tëddul. Dañuy taxaw foofu, maanaam indiqué le bërëb bi nanga moo fi tëdd, bërëb bi nanga moo fi tëdd, bërëb bi nanga moo fi tëdd. Comme bii nii par exemple, Barham Diop moo fi tëdd. Comme bii par exemple, Pape Makhtar Niass moo fi tëdd. Moo gaañu après justement ba xalifa bi gaañoo. Kii moo fi tëdd, sëñ Mamour Niass. Tey jii la am 9 ans ci suuf. Le 28 octobre la gaañoo woon ba tey, ba démb 28 octobre. Instant mi ngi 9 ans nii si suuf nii. Am na tamit beneen rôle bu ñu si joué. Comme taxaw di laaj addiyee baay bi nii. Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ñëw ziar te amuñu weccet. Soo ñëwee joxe, soo bu bëggee joxe addiyee, dañu lay wecce nga dugg si biir joxe addiya, wala su fekkee da nga joxe addiya fii, ñu joxe addiya ci pare bool yëpp ñu joxe ko fee ne buñ ci après ñu seetlu ko njabooti baay gi. Loolu moo tax ñu jël ñu teg ñu fii ñun ñii nii. Ndax nit ñi kenn ku nekk doo sët direct maanaam, mais am na neneen loo doonee sët. Parce que ku santul ñun suñu papa santul Ñas rek, suñu yaay sant na Ñas. Suñu maam la woon ak Baye Ñas. Ba Baye Ñas génn àdduna mu doon ak moom, ba sa maam génn àdduna mu doon suñu nijaay ak tamit ay doomi Baye Ñas ak waa kër Baye Ñas. Moo tax ñu teg ñi fii ñi ñëpp pour ñu indiquer gan yi.
Moom Ali Mbaye di xamle sax ni rawdu bi du dañ di fees ci waxtu wu ne.
Su gàmm nga desee jour, 2 jours, amatul maanaam lieu bi, amatul heure bi nga xam ne si lañ tàmm ñëw ziyaare, ndax heure boo ñëw rek day fees. Lu ko dalee tey ba suba, ba gannaaw suba, heure boo mënta ñëw rek day fees. Amul fajar, amul tisbaar, amul takkusaan, amul timis, amul gee. Parce que gàmm gi moo tax. Parce que gàmm ku ne xam ne nekkul lu ndaw. Gàmm gi ñëpp jógee, waa Gabon, Nigéria, États-Unis, Amérique, ñëpp ñëw na, ñëpp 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 ñëw nañ. Xam nga mënoo bàyyi ñii di ñëw fii, ñii di ñëw fii. Moo tax à tout moment soo ñëwee day gën a fees. Si kanam tuuti nit ñi yeewoo, am na ñoo xam ne ñu seen kër tëddi, ñi nga xam ne nelawaguñ pour lan ziar moo leen tax, moo tax nelawuñ. Si ziare ba dem, balaa 10 heures di nga gis ñeneen ñoo xam ne yeewu nañ pour ñëw. Balaa 11 heures di nga xam ñeneen ñoo xam ne pare nañ seen activité pour ñëw. Balaa midi encore, balaa une heure ba guddi, incha Allah, ba suba encore si àjjuma ji nii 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 moom lay mel.
Gunge taalibe yi ci matale seen ziyaara ñi leen nag duñ ci ñàkk di jànkonteel ay coono, rawatina ci bésub gàmmu gi.
Dina am ay jafe-jafe parce que des fois dinañ daje ñoo xam ne bokkuñ langue, langue bi du neex, parce que fii nii pour góor ñi la, te ku ñëw da nga war a takk sa masque comme man nu ma ko defee nii. Ensuite sa daal da nga koy bokk yóbbaale ko, doo ko bàyyi fii, parce que soo ko bàyyee fii da ngay wiiriwaat duggaat sa rang pour jëkk. Mais des fois am na ñoo xam ne ay naar lañ te ñun dégguñu naar. Des fois fekkee français bi dina xaw a yomb, am na tamit awsa yoo xam ne ñoom Yoruba lañ dégg wala ñu dégg awsa, pour nga wax expliquer loolu day xaw a métti. Mais ñun ñooy dawal compréhension, xam ne ñun ñoo woote, suñu sëriñ moo woote gàmm gi. Bien vrai que partout la, mais fii nii Médina ni ñu fi wootee, ku ne xam ne niñ fi wootee Médina, wootee wuñ ko feneen. Moo tax ku nekk ku ñëw si ñun dañ lay dalal ak yiir la ak noo mënta ñëwee, dañu xam ne carrément ñoo woote. Soo tàngalee dinañ seddoo, soo seddalee dinañ tàng ba nga ziyaara sa xol sedd, après ñu dem ndax.
عليك صلاة الله ثم سلامه وعلى أحبابك على الدين باركوا. اللهم صل على سيدنا محمد لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Ziyaara ci rawdu bi nag as mbir la, waaye it sàmmoonteeg digley way docteur yi ci jàngoro bi di coronavirus leneen la fii.
Macha Allah, macha Allah, gars yi respecté nuñ ko, te aussi tamit loolu du ñuy gën a santaat suñuy sëriñ, parce que ñooñu ñaax ci loolu, ñaax nañ ñu bu baax a baax baax ci loolu. Soo demee tey suñu dal yi, di nga fa fekk ci bunt bi ndox ak saabu. Xam nga, ku ñëw balaa ngay dugg nga raxasu. Ñii ñëpp ci lañ nekk. Suñ ñëwee foofu, bon, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci côté boobu quoi.
Am na ñi nga xamante ne respecté nañ ko. Ku nekk ku ne bu ngeen xoolee sax, ku nekk mu ngi takk masque am. Te en plus boo duggee ci jumaa bi tamit, ñëpp la ñuy exiger ñu takk seen masque. Partout foo dugg moom di nga takk sa masque, respecté ñëpp. Même bu fekkante ne sa doo raxas sa loxo, mais am na ñi nga xamante ne yor nañu seen gel, ñu ngi koy rax, ñu ngi koy laal seen loxo avant ñuy dugg ci bërëb bu tedd gii nii.
Waaw, respecté nañ ko trop parce que amul kenn ku fiy dugg sa takkoo masque. Te noonu la ko sëñ bi déglee, te noonu lañ koy defee, incha Allah.
Mën na lislaam amul tilim tilim. Lislaam dafa set wecc. Ki wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, salte mun la àndal. Rawatina jullit buy balaa muy fas yéene taxawal suñu borom, daa ko gis mu jàpp ba set, taxaw ñëw julli. Kon ñun am nañ yaakaar tey, ndax Baay Ñas lu ñu leen jund tey ñu ngi koy jëfee. Alhamdulilah rabbil alamin. Mooy zikkër laa ilaha illallah bi nga xam ne Baay Ñas bàyyi nañ ko, te dara amul lu dul loolu, laa ilaha illallah, baat boobu noonu. Kon gëm nañ ni tey jii lu ndax mënu ma ko exprimer, maanaam karaama yi tey ñu ngi ci taalibe Baay. Baay bàyyi na karaama ak taalibe Baay, te dañuy sant Yàlla di xam ne Yàlla dañ ci def yërmande. Tey jii dara du ci am gàllankoor. Xoolal rek, xoolal nit ñi.
Xale yi rek ngay seen.
Xoolal rek nit ñi, lu leen fi indi du dara lu Yàlla. Gëmuñu feebar ga ñu dara, feebar jaamu Yàlla la, mais Yàlla leen fi indi. Tey ñaata différent bopp ñoo fi nekk tey? Tey ñaata làkk ngay dégg? Yàlla jox na mbiram, sedd na ko Sidi Barhama, ndax weeram moo jot. Tey ji kan kenn gàmmul, ñu ne Baay Ñas kese kay gàmm. Baay Yàlla delloo na ko mbiram, kon mbir gi tey mi ngi nangaan.
Mag, ndaw, góor, jigéen, sénégalais, africain ak yeneen xeetu nationalité, ñëpp nag ñooy bàbbeeku ci bésub gàmmu international bu Medina Baye ngir rek ñëw yeesalaat seenu jokku ci Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, ñu koy dippee Baye Niass.